Mbokk yi, dañuy wax ci ki nga xamante ni ki moom lay wax Cheikh Oumar Diagne. Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Karim Xrum Xax, ñoom ñaar ñu bokkoon bés boo xamante ni bi génnoon nañ ko ci kaso bi. Mu mel ni boolewaat nañ leen, delloowaat leen ci kaso bi. Man nag ba tey damay poser question, damay wax ni Cheikh Oumar Diagne peut-être dégg naa ko mu daal di expliquer, daal di wax wax boo xamante ni bii tamit ci sama dégg-dégg jàpp naa ni wax la boo xamante ni bii li mu wax waxut lenn loo xamante ni bii lu jëm ci wàllu violence la wala leneen loo xamante ni bii kii, mais maanaam am na ay gis-gis yu wuute ak gis-gis yi nga xamante ni bii moom la ñu bari gisee. Parce que Cheikh Oumar Diagne taxaw nañ ñoom di wax wax joo xamante ni bii wax la joo xamante ni pour wax lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu démocratie, nu mu war a mën a ñoŋee ci sunum réew, nu mu mën a saxee ci sunum réew. Wane ni ñoom li ñuy def du lenn lu dul ay débat d'idées, teyit réew mi dafa war a tegu ci li nga xam ni moom la ñuy tuddee siraatal mustaqim, maanaam nit ñi jaar ci li nga xamante ni bii mooy yoon. Wax na ko ni nga xamante ni bii noonu la ko waxee. Après dégg nañ ni woo nañ ko ginnaaw gi ma seetaan Karim ñu ne woo nañ leen. Man nag damay wax ni Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax dañu war a xam ni seen nekk ci bitti moo gën téeméeri yoon seen nekk ci biir. Ginnaaw am na ñoo xamante ni tëj nañ leen fi, c'est parce que dañoo ree, maanaam ñu jàpp leen. Am ñoo xamante ni bi kafe nañ fi ay journal yoo xamante ni bi journal yi bind nañ di caricaturer, ñu revue de presse ko, ñu téye leen. Situation bu mel noonu, yow bu fekkente ni bi xeexkat nga te ci bitti nga ëppee njariñ ci biir, li gën mooy nga moytu lu baree bari loo xamante ni bi dana may prétexte ñi nga xamante ni dégluwuñu lu dul seet luy nuru wax ju ëpp ba ñu ne la kaay wuyu fii. Donc defe naa ni li nga xamante ni bi mooy li gën mooy nit ki bu fekkente ni bi dafa am lu muy bëgg nga di ko def ngir mu di la téye, téye bi même bu dee benn weer wala mu nekk 2 weer wala mu nekk une semaine, pertement la, parce que ci bitti nga ëppee njariñ ci biir. Kon defe naa ni war nañu éviter di wax yenn wax yi. L'autre jour maa ngi dégg Ousmane Sonko di ko wax ñi nga xamante ni bi ñooy ay ñoñam, ne leen moytu leen yenn yi, ay yenn poste yi, moytu leen yenn kàddu yi nga xamante ni bi yéen a ngi koy yëkkati, nit ñi di ci jaaree di leen téye, di wut prétexte que ni dafa wax kat lii moo tax ñu téye ko. Il faut éviter yu mel noonu, rawatina yéen ñi nga xamante ni bi da ngeen a nekk ca kanamu li nga xamante ni bi moom mooy combat bi. Li gën mooy ngeen mesurer bu baax a baax li ngeen di wax, parce que seen nekk ci bitti moo ëpp solo fuuf ngeen nekk ci biir. Parce que buñ la teewee ci biir, téye la benn 3 mois, am na lu bari loo xamante boo ñëwee da ngay nekkaat ci beneen commencement, éternel recommencement ngay nekk. Maanaam da ngay dem ginnaaw bi nga demee ba pare ñu téye la, fekk yaa ngi woon ci benn lancé, yaa ngi woon ci yenn kii. Ak communication bi ngeen di def dafa am solo lool ci li nga xamante ni bii mooy fi réew mi toll. Réew mi dafa soxla communication bi nga xamante ni bii moom ngeen di def. Mais ci kaw communication bu ginnaaw, à chaque fois ñi ngi leen di woo, lii nga fi wax, lii nga fi kii, nga formuler waat, jéem a xool ni nga xamante ni noonu ngay jàllalee sa message sans pour autant que nga xamante ni bi kenn dina la mën a wax ne ah kaay fii, c'est parce que ni nga waxee jaaduwut, li nga wax fii dangaa woote fii lii, et cetera et cetera. Loolu yëpp éviter ko, loolu moo doon pour man li nga xamante ni bii mooy li gën. En tout cas man damay faral di wax ni en tout cas nit lañ yoo xamante ni respect bu rëy laa am ci ñoom. Lu tax? C'est parce que dama xam ni li nga xam ni moom lañ leen di téewee du seeni njariñu bopp, mais seen bëgg réew mi, seen patriotisme, seen gëm li nga xam ni mooy réew mi, gëm seen idée, te it lànk li nga xam ni mooy nooteel. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey lu leen di dal, loolu mooy li ko Indi. Kon big respect à Cheikh Oumar Diagne et Karim Xrum Xax. Mais nag di wax ak képp koo xamante ni kii amal nga njariñ réew mi ci biti, nga xamante ni bii say discours nit ñaa ngi koy déglu di la bàyyi xel. Donc nga jëfee ndigal loolu nga xamante ni bi Ousmane Sonko wax na leen ko, xool leen bu baax ni ngeen di waxee ak tamit ci post Facebook yeeg et cetera, éviter yenn yi. Loolu dina nekk loo xamante ni bi lu am solo la.